Nazaf TV.
Ñi nga xam ne abonné goo ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga bës bouton s'abonner bi, laal cloche bi, partager vidéo yi, aimer suñu vidéo yi ngir gën ñoo may doole.
Auzu billah mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kekk na turam, di leen ziyaara baax, di jiital nuyoo bi ak ziyaar bi xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha, du ko ñaan Yàlla sam borom mu yàgg ko fi lool, ba bépp naal boo xam ne si naal na ko liggéey ko maamam Serigne Touba, si borom defee ko lu kaw ñottam. Du ko ñaanal tamit suñu borom yàgg ko fi lool, mu yàgg ñoo jiite te ñu yàgg topp si gannaaw. Waaye noonu tamit lañuy jëlee nuyoo ak ziar xalifa général Tidianiya, di ko ñaan Yàlla sam borom mu yàggal ko fi lool, ba naal boo xam si naal na ko liggéey ko, si borom defee ko lu kaw ñottam te mu ànd ko mbokk taalibe yi. Ñoo ngi nuyuwaat baax kilifa diine yi ak kilifa aada yi ñi nekk ci gox gi, ñi nga xam ne si ñoo ñu wër, nuyu di leen ziar. Waaye di ñaanal ñi nga xam ne si caabi di leen féete gannaaw, mi ñi nga xam ne si ñoo nekk si prison yi, di ñaanal Yàlla sa borom ñu tijji leen benn delluwaat seeni njaboot. Waaye ñoo ngi ñaanal ñi nga xam ne si ñooy way tawat yi, te mooy ñi nga xam ne si ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di ñaanal Yàlla sama borom mu fëgg seen bopp bañ delluwaat seen yitte. Waaye di ñaanal ñi nga xam ne si ñoo ñu jiitu barsaak, di ñaan Yàlla suñu borom mu yokk seen leer te taas ñu seen barke. Kon mbokk taalibe yi, tey ñoo ngi fii di amal émission boo xam ne si ñoo ngi koy tuddee Ndaw Murid yi, ñu koy amalee ci seen bi ñuy wax Nazaf TV. Kon bala ñoo weesu ay kàddu du guddal, tey ñëpp xam nañ ne tey la premier safar, te waa fédération Majmahun Nurayni di ko màggalee fii ñuy wax Kër Mouhamed. Ñu fa teewal nag di Serigne Bamba Mbaye ak ñi nga xam ne si ñooñu fa jox image bi, li mel ne waa Midadi Pro. Kon dañuy daal dem seet leen, xool na nga xam ne si noonu lañuy dundalee bis ba. Kon dañuy daal dellu Kër Mouhamed, xool Bamba Ndiaye ba xam moo ngi ci ligne bi.
Dong la wala am na yenn yoo xam si Majmahun Nurayni ñu ngi koy def fii ci diwaanu Louga?
Waaw, jërëjëf sëñ Bamba. Majmahun Nurayni ginnaaw bisu safar bi ñoo ngi dëdmal incha allah ziar général boo xam ne dañ koy amal si kër sëñ Mouhamadan Mbacke mu Cheikh Mouhamadou Mourtada. Ndax ziar boobu liy sabab bi mooy.
Loolu kañ la?
Loolu incha allahu rabbi ñu ngi ko jàpp si biir safar bi, xam naa ni certainement si juróom-ñaar wala jàpp juróom-ñetti fan safar bi leen bëgg a def ziar si sëñ Mouhamadan Mbacke. Bu loolu jàllee am na ay cours de vacances yoo xamante ne ni chaque année Majmahun Nurayni da koy amal. Daanan amal it bisu xasida boo xamante ni day dajale mbooleem daayira ak fédération yi nga xam ne ñoo wër Louga, ñu ñëw ànd kook ñun, ak ahlu xasida bi nga xamante ne ni sëñ Amsatu Mbàkke mu sëñ Soy bu moo ko jiite. Ñoom ñëpp incha allah rabbi bisu xasida boobu bu amee kër Mouhamed gii lañ koy amale, at mu jot danañ ko ànd. Majmahun Nurayni dana amalit ay bisu social yoo xamante ne nii da koy amal si biir dëkk bi, di ko ànd ak sëñ Mouhamadan Mbàkke mu Cheikh Mamadou Mourtada, ay don de sang yooyu yëpp Majmahun Nurayni da koy amal. Kon daal fédération bi nekk na liggéey boo xamante liggéey bu yaatu la, liggéeyu lislaam la, lépp nag dellu si njàngaleem Cheikhul Khadim. Waaw.
Jërëjëf. Kon mooy mu nekk sëñ Moustapha Bassirou Mbop ak sëriñ Mbacke Mbodj, jëwriñ fédération Majmahun Nurayni. Kon mbokk yi, yéen nga xam si yéen doon teewlu fii ci diwaanu Louga, ñu ngi fii ci benn fan safar ci di ko màggal fii ci kër Mouhamed jàkkaarloog Palais El Hadji Djily Mbaye. Waaw, Majmahun Nurayni ab mbooloo moo xam ci war naa ngaam lu mel ni 20 daara ak lu ko jegee ànd liggéey sëñ Tuubaa fii ci diwaanu Njàmbur, di ci ànd ak rek mboolem taalib yi nga xam si ñu ngi fii ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon jërë ngeen.
Waaw, daa mel ne foofu moom xam naa am lu mel. Waaw, safar gi moom daanaka foofu macha allah. Kon képp nga xam ne si dégg nga, gis nga li nga xam ne si image yooyu moo doon daw, mu mel ne waa Majmahun Nurayni mi fédération bi nga xam ne si moo nekk ci Louga, dégg nañ seen programme bi nga xam ne si noonu lañ ko tegee, mi seen ziar bi nga xam ne si war naa am, dañu war koo defee que seen Mamadan ak programme yooyu nga xam ne si lim nañ ko yëpp dama nekk seen kanam. Te ñooñu nekk ay ndaw yoo xam ne si ay royuwaay leen ci liggéey bi, ndax daanaka boo xoolee émission bi ndaw yi murid yi leen ko tuddee, te yaakaar naa ñoom tamit ay ndaw yi leen yoo xam ne si yu bëgg sëriñ bi tey dox ci sëñ bi. Kon dañuy wéyale waxtaan bi rek, nga xam ne si ñoo ngi ci Émission bi ñuy wax ndaw it murid yi di ko amalee ci seenu Nazaf TV. Kon dañuy continuer demaat foofu nga xam ci kuréel yëpp nga xam ci ñoo fa jot a yëngu, ñu ñëwal leen. Sëñ Bamba Mbaye ci kuréel yooyu nga xam ci am na foofu di Kër Mouhamed. Amaana jàng yi am na solo baax a baax, amaana kontaan nañ ci lool te neex na sëriñ bi lool. Kon dañuy wéyalewaat liggéey bi rek te xam ne émission yi day continuer, ndax émission yi ndaw yi ñoo ko tax a jóg, te bu nee ndaw ñi moom seetaana da koy soxla, lislaam bi da koy soxla. Te lu mel ne Serigne Touba taalifoon na fi ab téere Tasawudu Sixaar, te amaana yoon la mbokk taalibe yëpp ñu surtout ñu ndaw ñi ñu xam la sa sëñ bi wax te jëfe ko. Ba tax émission yi day continuer, dinañ ci amal ay waxtaan, invité ci suñuy jàngkat ñi nga xam si ñooy ko nar a taxawee. Bu ko defee ñuy waxtaan ci téere boobu nga xam ne si Seexul Xadim bind na ko ngir ndaw ñi nga xam ne si dañuy nekk ci àdduna bi. Kon mu mel ne képp ko xam ne ci ndaw nga tamit, jëf ji nga xam ne ci waa Majmahun Nurayni ñu ngi koy jëf, war nga cee jël ab royukaay te jëlee ci ab soññee, ba lépp loo xam ne si yaa nga doon def ci lu baax rek nga dolliwaat ko bu baax a baax, te xam ne jëf lu baax rek moo am solo, ndax bu ëllëgee si borom day fay jëf. Kon balaa ñoo kii dañuy joxaat seen delluwaat Kër Mouhamed, fekkaa fa seen naataangoo Baye Bamba Mbaye mu ñëwal ni si Serigne Baye Abdou Seck, xam nga ci yëkkat na fa ay kàddu yoo xam ne si ay soññee la jëm ci murid Serigne Touba yi. Kon dañ koy teewlu rek si image yi nga xam ne si mooy jàll si écran bi.
Damay gàttal tuuti ndax Cheikh Ibrahima Thiam mi toog, Serigne Touba ci lañ nekkoon bam war cee tàbbal Cheikh Ibrahima Fall. Te Cheikh Ibrahima Fall moomu mook Serigne Touba Yàlla moo leen boole. Danaa ci joxe ay mandarga yu doy waar ñu doog a dem. Bi Serigne Touba demee ci yoonu géej gi am na 5 at yoo xam ni kenn déggu ko, déggul kenn, amul benn bataaxal wala benn xibaar buy jóge ci réew mi di dem ci moom. Moom moo tekki jekki ba ci yàgg ci Gabon mu dégg kuy wax walaf, mu daldi ni kooku de walaf daa mel ne loolu la wax lay wax. Ba mu demee laaj ko waaye ne koy daa mel ne da ngay wax ay walaf, mun ko waaw. Mun ko ndax da ngaa dëkke ci réew ma? Mu ne ko waaw. Mun ko foofa dëkkee? Mu ne ko Cees. Mun ko xam nga sama taalibe ba tudd Ibrahima Fall te nekk fa? Mu ne ko waaw. Kon Cheikh Ibrahima Fall mooy yëg-yëg bi njëkk ci Sëñ Touba ci wàllu zahir ci yoonu géej gi. Kon kooku ki nga xam ni moo war a indi mbiram di Ibrahima anamu bu ma sori, daa mel ne loolu day ñor xomm te day jot sëkkin nag, ndax Cheikh Ibrahima Fall moo mel noonu. Waaye nag ma xamal leen ni guddi yii guddi yu tiis la woon ci yoonu murit, ndax keroog bi nga xamante ne Serigne Touba di tàggatoo bàyyi na fi juróom-ñaari doom, ñeent ñu góor ak ñett ñu jigéen. Ñeent ñu góor ñi mooy Serigne Bachirou Mbacké ak Serigne Modou Moustapha Mbacké ak Serigne Falilou Mbacké ak Serigne Mouhamadou Yadali Mbacké. Bi Serigne Touba demee ci yoonu géej gi ab diir bu gàtt Maam Thierno fanaan na cim sàq, Tumuranke nag gépp tumuranke, sëñ Mouhamadou Yadaali mi nga xam ni doomi sëñ Touba la, ci la noppalu woon, ci la wàcc ab liggéey. Maam Thierno nag ni yoon waa ngi bëgg a naqari ci man, yoon waa ngi bëgg a metti ci man, damaa bëgg ki ma jur di soxna Faati Isa ak Thierno mii ak ñi nga xam ni maa leen jur mooy Modou Awa Balla ak i rakkam, bu kenn naree manqué ci njabootuk sëñ Touba gi mu dikk ca du ko fi fekk, nañ leen faagaagal te lii Serigne Touba fekk ko fi. Kon loolu murit bu nekk war nga koo fàttaliku. Serigne Touba nag moo toog ci njaareem ba ci yàgg mu ni bis yii nag nattu yi nga xam ni moom la ko sun borom bi doon jox, gisul nattu ba ba bis ba jot mu ni man dey at mu jot dañ ma daan woon sama nattu biñ ma daan teg, waaye tey gisuma ko. Sun borom xamal ko ni ko léegi nag tey jii ak canta fi des, nattu ya jeex na, digal naa la bisub safar mooy 18 fan ci weeru safar, bis bi nga demee woon ci yoonu géej gi ba àddinay tukki, bis bu nekk may gi ma la ci may, bu déwénee may ga dama koy def ñaar, bu beneen atee may ga ma def ko ñeent, ba àddinay tukki. Moo tax Sëñ Tuubaa ni wa umuri ilal jinaani iidu, léegi li des sama dund ba alaaxira lépp feet la. Kon jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Bamba Mbaye ak seen Baye Abdou Seck ci leeral yooyu nga xam si indi na ko si diggante maam Cheikh Ibra Fall Serigne Touba, ci doxalin bu am solo boobu nga xam si Cheikh Ibra Fall daanaka dégg te daana soññ nit ñi ngir ñu dox ci. Kon mbokk taalibe yi, loolu la leen indiloon tey te mu nekkoon premier safar fii ci Louga. Amaana émission yi day continuer muy ndawi murid yi, amaana danañ ko amal feeki fan di ci dalal suñuy jànkat li ci mel ne Serigne Sàmm ak suñu benn jëriñ ji nga xamante moo ñu war a waxtaanee. Kon képp koo xamante yaa ngi ñuy suivre, ñoo ngi la koy bàyyiloo xel di la xam ne émission moo nga daw ci Naza TV, te Naza TV bi ñu ko waxee YouTube bi pour jeunesse bi moo tax. Kon képp koo xamante yaa ngi ñuy suivre rek, ñoo ngi lay soññaa bu baax nga toppaa ñu ci fan yi nga xamante si ñoo ngi koy amal, nga xam ne si safari neex ci kanam, di xam ne si dañ ciy amal waxtaan yoo xam ne si am solo te ay jàngale yoo xam ne si mënut a ñàkk si jamono ji nga xam ne si moom leen toll. Ndax jamono ji dañoo toll si jamono joo xam ne si képp koo xam ne si xamoo dangaa war a xam, te dangaa war a sàkku tamit fexe ba def le tout ba xam la nga xam ne ci moom la suñu borom digal la nga xam ne ci moom la suñu borom tere. Te amaana biñ tàmbalee émission yi ci kanam di ngeen ci gis ay njëriñ te yoo xam ne ci yu am solo lay doon. Kon da nga leen joxaat rendez-vous ba beneen yoon ci Naza TV. Kon asalaamaaleykum mbokku jullit yi.